أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Faslun li ab dog la fil imaani ci gëm bil qadari ca dogal ba allazi ba nga xam ne laa yuwajjihu du jubale ila naazimi jëm ci aji way ji shay an dara minal kadari ci nax-nax, maanaam ci loo xam ne sellut. Imaanukum seenu gëm bi qadari rahmaani ci dogalub aji yërëme ja al akrami ka gën a tedd, al mu amini kay aji wóoluloo, al mannaani kadib xéewalaa kon mbaa nga ne kadib xéewale kat. Tasdiqukum mooy seenu dëggal bi ànd kullama ci naka lépp loo xam ne waqaxa tàbbi na mbaa nga ne xew na fii sirrin ci lu nëbbu aw fii alanin wala ci lu feeñ, xaysu yaqaxu ak fu man di tàbbee, maanaam ak fu man di xewe, bi ilmi rabbina nekk na ci xamuk sunu boroom, wa bil iradati ak ca nameel ga, wal qudrati ak kattan ga, allati ga nga xam ne tur yi dana wane ifaadatan njariñ wala nga ne ak jariñ muy masdar, xayran moo xam day aw yiw, ka taaxati xibaadillahi niki toppuk ñenn ci jaami Yàlla yi, aw xak saxo wala muy safaanub yiw, te saa yi niki jëf ga fil manaahi ci ñi tere, aw kaan wala mu nekk xulwan di aji neex ka sawaabil muslimina niki yoolub jullit ñi, aw kaan wala mu nekk murran di aji weex ka iqaabil mujrimina niki mbugalub yéefar yi. Fa kullu shay'in mépp mbir rek xat jaraa moom daw na, maanaam moom xew na, fi zahirin ci lu feeñ aw baatinin wala lu nëbbu, qadaru rabbi dogalub sama borooma alqaahiri kadi aji not. Dafa agsi ci gëm ab dogal. Dogal bi nag mu ne la muy jëmale ci man mooy lu sell, àgg na ci boroomam foo xam ne daal lépp lu muy dogal di jëmaleeti ci moom lu sell sell lay doon, dara lu ko gën a lut Yàlla du ko dogalati mu jëm si ci moom. Mu ne nag yéen ndaw ñi bu ngeen bëggee xam ni ñuy gëmee dogalub Yàlla mooy rek mu wóor leen ne tombe amut rëcc rek amut, tombe amut rëcc rek am amut. Lépp lu am rek ak lu nar a am Yàlla xamoon na ko, rëdd ko, sàkkal ko waxtu ak béréb ak day boo xam lu yàgg-yàgg du ko rëcc ci genn wet. Leen lu nekk nam ko dogale woon rek noonu lay sottee, te Yàlla noppi na ci lépp. La mu dogaloon rëdd ko rek lay sottal, waaye amut lu muy rëdd rëdd gu yees. Kon ni ngeen di gëmee ab dogal mooy ngeen gëm ne lépp lu am rek lu Yàlla dogal la, muy yiw, muy ay, muy lu neex, muy lu naqari, lépp rek Yàlla. Gëm Yàlla ak topp ko ak la cay juddoo ak wedd Yàlla ak moy ko ak la muy jur, lépp rek Yàlla. Loo ci topp rek mu dellu ci dogal ba, ndax yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam Yàlla ci coobareem rek la ko defee mu gën mboolem jaam ñi, nekk njiitul ñey texe. Iblis it ci coobareem rek boo ko delloo cosaan ci la ko Yàlla rëbboo def ko muy njiital mboolem ñey texee di. Ku mel ne Muhammad mu neesul ne ba ko Yàlla sàkkagut la defaloon Yàlla lu tax mu teg ko fi mu ko teg. Ku mel ne Iblis wala nga ne Abu Jahlin wala Firxawna, amu ci kenn koo xam ne laata muy juddu la defoon Yàlla lu tax mu mere ko ba féetale ko fam ko féetale ci wàllu texee di. Kon loo topp rek mu dellu ci ab dogal. Qadaruhu dogalam ba xaada wommat na almuna mébét ya bila kadarin ci lulu nax-nax li man jëm ci ka nga xam ne yu xibbu dana ko sopp, wa maxaate mu far Ad darara lorja an walis ko. Qadaruhu dogalam ba saaqa màng na alxiqaaba mbugal ga wal xisaaba ak xisaab ja li xëyri man jëm ci kuddul ka nga xam ne yuhibbuhu dana ko sopp maxal xijaabi ànd ak kiiraay la. Kiiraay mooy baaraas. Yàlla ci coobareem dafa am ñu mu sopp, di leen womatal seeni bëgg-bëgg, di leen jox, di leen fegal lépp luy lor. Am ñoo xam ne ci ab dogalam ci coobareem sopp leen, daal leen di jiital jëmee ci mbugal ak xisaab ju metti ak jël baaraas bu fat doxale digganteem ak ñooñee nga xam ne sopp leen te lépp coobareem la. Wa wajaba war na al imaanu gëm ne ànnal asa naka jeexiit li rabbina ñeel na sunu boroom, wala yekkoonu te du nekk lil waraa di ñeel mbindeef, laysa yekkoonu du nekk fii jamihil aalamina ci mboole mbindeef yi mu attirun aji jeexiital fii asarin ci jeexiit maa jum man di doon. Zali al yaqiinu moo di wóolu ga. Gëm ab dogal daa war a àgg ci ki gëm Yàlla mu wóor ko ne Yàlla képp moo fi nekk ak jëfam, lépp lu dul Yàlla rek jëfi Yàlla. Liy feeñ sax ci mbindeef mel ne mbindeefu ko jëf, ca dëgg-dëgg mbindeef ma jëfu ko, Yàllaa ko jëf. Nik buñ gisee sawara mel ne day lakk, wala ndox mel ne day màndal, wala jëasi mel ne day rey, wala bu asamaan ci tawee suuf si tooy mel ne taw beeg suuf si ñoo saxal, loolu lépp du dara lu may lu Yàlla wane rek, ndax bëgg doomi aadama ndegam Yàlla defal na ko xel mu xam bunt ba nga xam ne moom lay wuti bu bëggee jariñu, xam fa mu war a aw bu bëggee mucc ci lor. Nga xam ne amul menn mbindeef moo xam ne mën naa jëf dara lu mu tuuti tuuti, lépp rek Yàlla. Waaye nag Yàlla dafa sàkk sabab yi wutal doomi aadama xel, xel mi di ko wommat, di ko ràññeelal njariñam ak loram. Nga xam nit bu fekkee ne dofut, jegewut a dof, nelawut, kenn forcé wu ko tamu dem ba kàllafe, day mel ne kon am na tànn ci waaxu jëm ci la koy jariñ ak di jéem a daw la koy lor. Bu ca boolee nag di ku gëm ne Yàllaa ko sàkk nag te da koo digal lii aaya ko lii, kon ni muy sababloo ci wàllu addunaam nga xam ne wóor na ko ne bay taxuta am nawet bu jag te lu tee muy jéem a bay ak a sonn, kon ndegam gëm na Yàlla nay jéem a rafetal gëm ak rafetal topp te bàyyi Yàlla la ca des. Nit nag bu gëmee Yàlla ñu ne ko lépp Yàlla, lu am Yàllaa ko def, loolu nangu ko ci xolam yomb na. Waaye la jafe mooy mu dem ba nga xamee ne xolam nangootut lu may loola, nga xam ne lu dara tuuti tuuti fi saasay saasa da koy daal delloo ci Yàlla boroomam, xam ne Yàlla rek du dara, Yàlla rek fi nekk ak jëfam. Loolu mooy yaqiin. Jaam bi wóolu ne amul menn mbindeef moo xam ne mën naa def dara lu mu tuuti tuuti, la gën a tuuti ci gis-gisu bët ak la gën a rëy lépp Yàlla. Bu jaam bi àggee ci mënta gis lu may loolu, xolam nëguwut lu may loolu, te lu ne cocc fi saasay saasa mu delloo ko ci Yàlla, loolu mooy yaqiin ci la jaam ñi rawante. Loolu nag deesul jekki-jekki àgg ca, dañ koy jéem ak sabablu ak di ko ñaan rek ba àgg ca. Kon lim daaneel bunt bi mooy war na noo gëm ne jëf lu mu tuuti tuuti, jeexit lu mu tuuti tuuti, Yàlla, waaye mbindeef mënut, sañut, xamul sax dara bay def. Yàlla rek moo sàkk lépp te leen lu ne moo cay Sopxandiku du tee nag ci zahir ñu koy askane kam feeñe ca moom rek, ndax mën a doxal àtte bi Yàlla ci kaw suuf rek, waaye ca dëgg-dëgg lépp Yàlla. Kon juróom benn li nga xam ne moom lañu war a gëm ci lislaam, sëñ bi teqale na ko. Gëm ab dogal moo ca mujj. Loolu mooy xaaj bu njëkk bi ci téere bi aju ci wàllu gëm Yàlla, ñu koy tuddee tawxiid. Mu jàll si ci al islaam. Baabu li ab bunt la fil islaam yi ci wéyee santaane Yàlla.